Ñàkkum client la jaaykatu fëgg jaay yi nekk fii ci diwaanu Liberté 6 di jooy jamono ji, donte sax tàngaay bu metti lañu daal di nemmeeku, wante itam ñuy xamle ci jamonoy nawet bi ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe ak ndox mi. Ñenn ñi sax di xamle ne bu xiinee rek dañuy daal di fat seeni bagage, mu doon lu metti loo xam ne ñu ngi koy jànkonteel jamono ji.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Waaw, mais jafe-jafe moom am na fi moom, parce que nawet moom, ku ne nawet nekk ci mbedd mi di jaay moom, kooku loolu jafe-jafe la. Waaw, jafe-jafe yi moom, bu tawee moom, wax dëgg Yàlla, fii nit du fi traversé sax. Bu tawee moom xiir rek, bu ko defee dañuy laal suñuy bagage dugal ci biir baase toog xaar. Mën naa ne suur bu tawee sax, suur boobu moom daanaka duñ liggéey. Waaye lépp lépp dafa métti tout. Li fi nekk kay kenn mënu ko wax, xanaa kay mooy loolu. Sant Yàlla rek. Waaw, sant sant bu baax. Waaw, pour l'instant nii nag bagage yu bëri dafa taxaw, ndax booy léegi nii xam nga rek ay yu xoyof la ñuy bëgg du sol quoi. Waaw, te bagage yooyu dafa xaw a raar. Waaw, yu fi nekk nag booy ñu ngi ñëw, mais mooy loolu daal. Waaw, demee tuuti tuuti rek.
Waaw, juste ñoo ngi sant Yàlla, mais nawet bi moom souvent léegi bu tawee, taw bi da ñuy xaw a déranger, surtout ma samedi passé fii ba mu tawee sax dafa commencé woon senn bu baax a baax. Moo tax fan yii dañaa commencé am problème. Waa période bii moom, wax dëgg Yàlla, instant yi loo am daal dañ ciy sant Yàlla rek, mais ku nekk xam na ne période bii instant yi loo yor lu ne soo daggee bal tey jii pour nga génnee ko ci sa problème lay doon. Wax dëgg Yàlla, fan yi moom semaine bi dafa dara doxu ci. Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax a baax ne tàngaay bi moom sagam bu génnee rek, wax dëgg Yàlla, dinañ ci sant Yàlla bu baax.
Non, nawet moom ay jafe-jafe yu ndaw rek, parce que buy taw dañuy laal suñuy bagage wala ñu protéger ko, parce que tamit liggéey boo mun di nekk tamit yaay protéger sa bopp. Mun ngay protéger sa bopp noonu nga war a protéger li ngay liggéey. Loolu kese la, parce que nawet moom fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyee. Même temps lu baax la tamit, moo ñuy dundal gàncax bu dara sax nekk mala yi dox ci mbedd mi, parce que ci la ñu war a mën a dund ci nawet bi. Kon nawet bi lu baax la, ñun moom amuñ ci solo. Njaay moom franchement parler ñuy taqal rek, sant Yàlla rek, parce que góor moom dara doxut. Waaw, day am ay période, day am ay, waaw, day am ay période, mais fii moom dara doxut. Mais nag ay góor-góor la xam ne la war góor moom force muy metti, mais bu mettee nga bàyyi rek, après buy neex doo fekkee.
Waaw, fëgg jaay moom léegi moom doxatul moom. Léegi man sama yére yu may jaay ni dafa am ay yu diis quoi. Léegi jaay moom rarement la. Te man et puis ba ma demee Tabaski ji, et puis ba mu ñëwee dama fekk sama yére yëpp tooy, yooyu yëpp neex ma. Après ma jël ko sànni ji ko, après ma indiwaat lii, après damay bàyyi ba ci kanam. Instant bii du période liggéey, après ci kanam daal xam naa incha Allah. Instant bi ndànk-ndànk rek daw dépasse. Waaw, sonal nañu trop moom, sonal nañu trop.
Ñu nekk ay ndaw yaakaar ci njaayum fëgg jaay di ci yëngu, donte sax client yi demeewul noonu, waaye ñi ngi am yaakaar.